شماخي ريحان إيقائي.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñëw tey waxtaan wi ñu tudde aadaabu zifaaf fi sunnatil mutahhara, war cee ànd ak benn ustaas bu ñuy wax Muhammad Nasir Diin al Albani rahimahullah. Gis gu ñu gis ne penc mi li ñuy seet si ci wàllu sëy bari na lool, bari na lool. Man nga ne ay bés gu nu dugg, jigéen sol aw dàllam jóge dëkk ba ñëw Dakar jàmbat mbirum sëyam. Lu bari ci jigéen ñi. Góor ñi it léeg-léeg góor sol aw dàllam ñëw ba ca kër ga jàmbat mbirum sëyam. Bari waana yu muy am. Léeg-léeg nit jóge dëkk ba dëkk mu jaral ko paas ñëw jàmbat mbirum sëyam, jooy ba jooy loola. Waaw, léeg-léeg jigéen def ko jooy ba jooy loola. Yooyu ak yeneen yoo xam ne mi ngi xew ci pénc mi, nga te itam tabarkàlla pénc mi lislaam moom am lum ci dëraloon loo xam ne nun ñëpp la mën a jëriñ. Ndax itam sunu borom bàyyiwunu fi rek nuy làmbatu ak a seet fu nuy jaar. Déedéet, daf ñu rëddal ay yoon yu leer. Léegi nag lu waral nit dem fekk nit bëgg ko soxna, doxal ak moom ab diir kenn bëggatul sa morom, doxal ak moom ab diir kenn ku nekk jël yet wala kurpañ ña dal, mbaa kenn ku ne jaar sa roq di sikkal sa morom. Loolu moo waral nu bëgg indi waxtaan wii nga xam ne ki ko préparé mi ngi tudd Muhammad Nasir Din al Albani rahimahullahu, bokk ci téere yi nga xam ne taalif na leen te ñu am solo lool. Mu jàngale ca teggin yi nga xam ne jëkkër ak jabar war nañ, moom lañ war a nekk ci kër gi. Te itam yem ca jàngale, alxuraan moo ko jàngale ak sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñëwoon ngir firil ñu ko. Jàngale yoo xam ne kon ëpp na di sàggane, nun ñëpp nu jéem caa jaar. Di am mbégte ci ñi nga xam ne it léeg-léeg seen borom kër ñëw jàmbat nu dara, jox ñu téléphone nu woo leen, wala seen jabar jàmbat ñu dara jox ñu téléphone nu woo leen, nu cëree lenu lun jàppoon nu bàyyi ko. Noo ngi leen di félicité ci loolu te yëgal ne loolu yomb tamit. Ndax nit ñëw ne la man kat sama borom kër bi nangam, léeg-léeg bu dee góor gu complexe day wax ne ah da may bëgg booleeg àdduna, fekk ne déedéet, ci sol aw dàllam di wuti wax yooyu di ko dox, bëgg laa booleeg àdduna taxut, bëgg toog ci sëy ba mook njabootam xëy na wala yu ne dem, loolu moo tax. Waaye bu dee góor gu kii day wax ne danga may booleeg samay mbokk, waaw, te tabaarkàlla yooyu mbokk yi yu amam solo. Ndax sëy sunu borom daa wax ci alquran ci saaru ñox Ruum, suratu Italie, aya 21, mu ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Ca suratu Ruum aaya 21. Yàlla nee na dafa bokk ci màndarga yi wane na mooy Yàlla bind gi mu bindal góor jabar joo xam ne nit la ni moom, min anfusikum. Ndax Yàlla bu bindaloon nit jabaru xar wala jabaru bëy mbaa jabaru gëléem, coow day bari ci kër gi lool tabarkàlla. Jabaru xar nga xam ne boo ne ko demal taale añ mu ne mbee, Nga ne ko kaay togg reer, mu ne mbee. Nga ne raxasal cin li, mu ne mbee. Sunu borom bu nu defaloon noonu sunu jabar yi, àdduna doonu tukki. Moo tax mu ne min anfusikum. Nga ne bu deew fas, nga ne kaay taal cuuraay, mu ngexal. Mu di mbaam, nga ne ko kaay dem marché, mu ŋaax. Dama ne yooyu sunu borom nee na dafa bokk ci liy wane ne moom mooy Yàlla, bind gi mu bindal nit jabar ju nekk nit. Waaw, jabar ju nekk nit. Nga ne ko lu ñuy doy jabar? Mu ne li taskunu ilayha, li taskunu ilayha, ngir ngeen di dale ci ñoom, maanaam ngeen di noppaloo ca jabar ya. Li taskunu ilayha, ngeen fay noppaloo, ngeen fay amee ak dal. Ndeke góor bu amee jabar rek dundam gi war naa stable, poos ba, yaram wa, col ga, léppam war naa stable. Li taskunu ilayha. Bu fa li taskunu ilayha amut, kon jabar ja lam doon jariñ jariñatu ko, waaye jëkkër ja lam doon wuute jabar amatu ko. Wa ja'ala baynakum mawadda wa rahma. Mu ne mu def seen diggante lu ñu tudde nopp, waaye def fa yërmande. Loolu lay wane ne Yàlla mooy rekk mooy Yàlla. Waaye sallallahu alayhi wa sallam daal ñuy wax ca bind ba, tazawwaju alwadud alwalud. Mu ne denc leen ay soxna yu jonge, na ngeen tànn ci jigéen ñi ay soxna yu jonge. Alwadud, soxna soo xam ne bu ko jëkkëram xoolee barde. Alwadud mooy jigéen ju bëggu. Loolu Saalum Saalum ne diw fa bëggu. Waaw, ñu ne Cheikh Tidiane Sy fa bëggu de, maanaam ku ko xool bëgg ko. Loolu la Saalum Saalum ba waxoon ndeysaan. Waaw, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo nu ko nettali, tabarakàlla, yàlla ko Yàlla yokk wér. Tazawwadul wadud, mu ne takk leen soxna yu jonge. Ñu ne waaw, mu ne alwalud, soxna yuy am doom nag, soxna yuy am doom, soxna yoo xam ne xam ngeen ne dinañu am doom. Ba mu des ay kaa yoo xam ne mooy kaawu feebar, wéradéeg yooyu, waaye du tee ñooñu nga xam sax dañoo wéradi, na ngeen leen faj lu ngeen man ndax ñuy am doom. Nga ne ko yonent bi looy doyee doom? Mu ne fa inni mukaasirun bikumul ambiyaa yawmal xiyaam. Yonent yépp seenu xeet ñoo leen di indil base. Mu ne ma yaakaar ci yéen base, ni politiciens yi bëggee base. Ñu ne Yankhoba Diattara nga ca Thiès bëgg na base, ñu ne Talla Sylla nga fa bëgg na base, ne keneen nga fa, keneen nga fa. Noonu ñuy bëggee buñ jógee lu baree bari topp leen la yonent bi bëggee yomal xiyaam. Bu Oustaz Ahmed Dame Ndiaye jógee ñu bari topp ko, bu imaam ja jógee ñu bari topp ko. Kenn ku ne ñëw ne yonent bi ñii ñëpp maa leen maay seen wayjur, ñii maay seen borom kër, ñii maay seen kilifa, nangam nangam. Bu ko defee tabarkàlla ñu seet nu ñuy tappee médaille. Moo tax di wut ay pexe ba doom yi du bari baaxut, loolu diine du ko nangu. Di wut ay pexe ba doom yi du bari, loolu diine du ko bëgg nangu. Moo tax ñun ñëpp war nañu di ànd naan rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Laa ñaan nga ca Alfurqaan aya 74. Rabbana ay sunu borom, hab lana noo ñaan nga may ñu min azwajina ci sunu soxna yi, bu fekkee jigéen a ko wax mu ne sunu jëkkër yi, wa zurriyatina ak suñu njaboot gi, Yàlla na nga ñu ci may qurrata a'yunin, doom yu sedd bët. Waj'alna Yàlla na nga nu def, Yàlla na nga nu samp, Yàlla na nga nu samp lil muttaqina ci ñi am jom ñépp, Imaaman ñu nekk seen imaam. Amiin, Yàlla noonu Yàlla defal loolu yi tabarkàlla. Kon jabar li taskunu ilayha, jabar ngir mu nekk xurrat ayun. Léegi nag mbokk yi, ma ñëw ci teggin yi nga xam ne moo war a am diggante jëkkër ak jabar. La ca jiitu muy un, mooy ku ñu jox sa jabar mu sëy si, fanaan si sa néeg, tëdd sa lal, yow ak moom képp ak Yàlla. Loolu bëgg nañu jëkkër xam liñ ko defal lan la. Iba Mar, ki ñu def ci oto dox diggante yu sori indil la ko fi nga dëkk, jëlub oto def ci jigéen, jële ko Khombole di dawal ba Dakar, romb Thiès, romb Diamniadio, romb Pout, romb dëkk yooyu, romb Tëngéej, di indi ba Dakar, dugg biir Dakar, romb ay quartier, di laqar ci ba ñëw sa kër, di koñ bi, romb kër yi ba agsi sa kër, ndeysaan, daal di gaar, ñu ne siit bi wàcc na, nga ne sogg ci biir, ndeysaan, ñu ngi ko muur ba xamul fu muy jaar, ñu lëngu ko yët la. Waaw, nañ defaloon Iba Mar, ndeysaan. Laa ilaaha illallaah, affaire bu doy waar. Bi mu ñëwee moom soxna soosu nekk gan ci kër gi, xamu fi kenn, fi tubaale di nekk sax xamu ko, fi ñuy sël mu xamu ko. Foofu dina dafa bëgg nga def li ñu tuddee mulaatafa. Mulaatafa mooy bis boobu la war a yëg sag lewet, bis boobu la war a yëg sag lewet. Bu dee ci aaday réew mi, dañuy doxal sunna si yonent bi daan doxal. Iba Mar, sunna si yonent bi daan doxal mooy bu ñëwee na lekk dara, bu ñëwee na lekk dara. Kera ba Aysa ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, soow lañ defaroon. Ñun bu dee suñuy aada laax la ñuy defar, bu dee ci réew mi ab laax la ñuy def, teg ko ca diggalal ba, fab ab téeñ téeñ ko ca, daal ne ko góor gi tibbal, ndeysaan, mu tibb seex ko ba noppi yàbbi lim seex, ñu daal di jox teg ci loxol jabar ji ne ko seexal, mu daal di seex. Ñu ne jabar ji tibbal, mu tibb daal di seex. Ñu ne ko bu ko war na yablil, mu daal di ko yabli ci loxoom, ñu jox daal di def ci loxol ko góor ki, mu daal di seex. Iba Mar, am na ñoo xam ne fi ne lu dégg sax dañ koy seexlu, wala ñu naan dafay joxe feebar, mais ay fekk ne allahu akbar. Yonent bi keroog soxna sa indi woon Aïcha, Asma bintu Burayd ibnu Sakan moo ko indi woon. Nee na maa indi Aïcha, ma daal di jox ko soow, ma defar soow jox yonent bi mu naan. Nee na bi yonent bi naanee ba noppi daal di jox Aïcha, Aïcha sëgg ndeysaan am kersak naan. Soxna si ne ko naana liyee te jox ma ma naan, ku baax kii naan moos ndeysaan. Nee na bi mu ko joxee yonent bi, bi Aïcha naanee ba noppi, soxna si nee na ma joxaat yonent bi lekkat ga, ne ko damaa bëgg nga naan ba ma xool fi sa gémmiñ gi nekk, ma teg fa sama gémmiñ naan ndax barkeeloo ko, ndeysaan. Kon seet bi ñëw ci kër gi Iba Mar, nun lañ ko war a def, mooy bokk ak moom dara lekk. Loolu la ci mag ñi jublu woon ci ay aada, aada boo xam ne aada bu lislaame la, ñu ko sunu mbokku inspecteur Joxaane di waxee. Ndax sunu mag ñi kat li ëpp ci aada yi ñu daan def, aada juñ mën a layal la ci fiq, juñ mën a layal la ci sharia. Ndax sharia ak aada, waxoon naa la kera ba fi sharia ñëwee ni ko aada dalale woon. Loolu lu ama am solo la. Kon mooy la ca jiitu indal bina, bis bi nga xamee ne ci lañ la indil sëb séet, ci lañ la indil sëb séet, ndeysaan, foofu la war a tàmbalee. Nga lekk jox ko, mu lekk jox la, ngeen bokk lekk. Lu tax bokk lekk? Parce que lekk mooy déterminer sëy bi yëpp. Li ngeen di bokk lekk noonu mooy sëy bi yëpp, Iba Mar. Ndax sunu borom daa wax ne ku ma bëgg a xam rek xool ci li ngay lekk. Fal yansuril insaanu ila taami.
Fal yansurul insaanu ila taami. Ku ma bëgg xam xoolal ci li ngay lekk. Kon nag foofu yu bare nga ci biir, nga bokk ak sa séet ndeysaan daal di lekk, muy jabar ju bees ji. Ñaareel ba ci yi nga war a def boo amee jabar ab séet, mooy nga teg sa loxo ca bopp ba léemu ko. Teg sa loxo ca bopp ba léemu ko. Ndax bakk si la képp koo takk ci jigéen am na ku ko bëggoon a takk. Benn ngoro nañ ba mu yàgg lool nga ñëw jël, wala dañoo tàmbalee ngoro nga ñëw jël. Moo carotte ba ca marché ñoo yem, bu carotte boo jënd rek am na jeeg bu ko romboon ne su ma dëppee jënd ko, wala xaaral mu wuti xaalis su ma ñëw jënd ko. Yow nga ñëw ne ko coppet jël carotte ba jënd. Bu fi rombee ne du mën a wax ku jënd sama carotte ba, day wax aw jënd na carotte ba rafet de, te doo mën a wax kaar ndax yëgoo ko. Moo tax ba ñëw ci kër gi ngay raxas carotte jeeg lu ne nga dugg ca, ndax bët yi ko xooloon te jënduñ ko woon. Jigéen ji ñu la mayit am na ko ko xeme man lool. Jépp jigéen juñ may, ah ngeen baal ma, nogoy rek laa defee ne te sax moom xëy na wax dëgg Yàlla ko dem ñaar bëggoon na ko nag, wax dëgg Yàlla waaw, xëy na man bokkuma ca gaa mucc naa ci, waaye jigéen juñ may ju ne am na ko ca waxoon baat. Kooku ci wax baat léeg-léeg mu jóg ay pexe. Ah Iba Maar yaay takk sama ndaw si, da nga xam ne maag yow doo ko jariñoo. Waaw, ah yaa fi sàggan diw takk la du la jariñoo. Ah te nag wa min sharri xaasidin isaa xasada, mooy Yàlla nee na nañ musli ci ayu ko añaan su jógee di pratiquer kañaan ga. Ndax su pratiquer wul kañaan gi xanaa denc ko ci xolam moom rek lay wàññi. Su jógee di ko pratiquer nag mën na laa lor. Dem ci bàyyi mor xujja mu joob la. Waaw, waaye sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ngir bëgg sëy bi ak yàgg, mu ne boo amee jabar da ngay teel a yeewi topp ya. Topp yi mooy ñu indi woon seet bi, wala ñu wuti néeg buñ tëdd buñ fanaani ñoom, nga des yàgg sa jabar. Ndeysaan foq musóor dagan, dindi xijaab gi, kaala ibaadu googu ndeysaan dagan, dindi ping ba, jàkkaarloog létt yi, fab sa loxo nekk teg ca bopp ba. Allahu akbar, daal di tudd Yàlla subhaanahu wa taala, bàkk ko, daal di ne bismillah, allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabiltaha alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabiltaha alayha. Ndeysaan nga léemu sa séet bi. Yàlla maa ngi lay ñaan ndaw si ñu ma indil lépp lu xam ne lu baax la ci moom, maa ngi lay ñaan Yàlla naa ci teg sama bët. Lépp loo mooñ ci mbaax ci moom, maa ngi lay ñaan bu ma ci dara ump. Waaye maa ngi lay muslu nag ci aw ayam, ayu jigéen, ak lépp loo xam ne dañ koo mooñ ci mooñ ciw ay, mooñ ci moom ciw ay, Yàlla na ma mucc, Yàlla na ma musal. Gis nga lii noonu la ñu léemoom séet. Bu ko fee bu ko Mor Xuja bëggee joob du ko mën a jàpp. Waaw, kenn du ko mën. Bu ko jinne yi bëggee yàqal sa diggante moom duñu ko mën. Lu tax? Léemu nga ko ba noppi. Waaye bariwul ñuy am séet di leen léemu. Léegi léemu séet sax xewi na ndeysaan. Da ngay am séet tey lañ la koy may, suba sa lay ñëw rek toog jàpp njàmburam. Bu fekkee yow doo léemu, ah bu njëkk dañuy teg ab séet boo demoon càlle tey ba ñuy waral 9 heures la ñuy tàmbali ba minuit. Saar wu mu paayi xam dañ ko jàng, bindal ko Yaasin, xooj ko, def ko noona ñu koy def. Léeg-léeg ñu ne ana ndeysaan bàyyi diw, ana bàyyi mbay tuut, noonu la tuddoon. Mu ne maa ngi nii, Ñu ne ko jàngal Yaasin, muy wër séet bi di jàng Yaasin. Yaasin wal qur'aan li hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim li tunzira xawman ma unzira abahum fahum xaafilun. Di wër séet bi, waaw, di wër séet bi di ko léemu. Ba noppi ñu ne ana Baye Galaay, ñu maa ngi nii, ñu ne ko jàngal ko suratu al mulki. Ñee jàng sajda, ñu jàng moom daal juróom-ñaari saar yooyu, sa yu da fa wa mu, danañ ko jàngal saar yépp. Door na nga jël séet bi ndeysaan, daal di koy teg ca fas wa, fas wa daal di yóbbu. Bu agsee nag ci la ko jëkkëram di léemu nii: bismillah, allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabiltaha alayha. Lii sax Mbàkke si la yëmul ci ab séet kepp, waaye ba amee oto lii nga koy léemoo, lii ngay léemoo boo amee oto, wala ñu indi la oto ne léemul ma ko. Am na ñoo xam ne amee oto dañ koy dawal ba ñëw ne la oto baa ngi nii, léemul ma ko. Waaye nit ñi nag ñoom dañoo def rek da ngay dugg rek, bon merci mon Dieu, affaire tubaab yooyu. Déedéet, da ngay fab sa loxo teg ci oto bi léemu ko. Boo amee kër teg ca loxo ca kër ga léemu ko. Boo amee fas teg sa loxo ca fas wa léemu ko. Waaye boo amee séetit jabar nga teg sa loxo ca bopp ba léemu ko. Loolu mooy ñaar lu tomb ci adabu zifaaf, ci li nga xam ne moo war. Ñetteel ba Mbàkke si la mooy war ngeen julli ñaar rakka bis bi siit bi financier. Waaw, mu yéen ñun bu siit financier ñun daan julli ñaar rakka? Déedéet, jeeg jaay nekk fële di ko xaxar, di ko di saaga yaayam, di saaga baayam, ngeen baal ma ci baat yooyu, waaye noonu lañ koy def, di ko saaga rek. Waaw, ku war a julli ñaar rakka bu lay saaga nooy jullee? Jeeg ja nekk fa lu lañ tuddee xaxar, xaxar, baat yu ñaaw a ñaaw, di ko saaga, di ko xas, di wax lu bon, lu ñu dugg ca. Waaw, léegi déedéet, bu siit bi ñëwee yooyu waru faa am. Lu fa war a am, ginnaaw bi nga gàttandoo sëb siit, ngeen bokk lekk, lekk seenu laax, wala ngeen lekk ceeb, wala ngeen lekk pom, mbaa ngeen lekk banaana. Ndeysaan, nga jël ci banaana ji tegal ko ci gémmiñam. Oh, te nag muy dëgg ci yow. Lu ngeen war a def, julli ñaar rakk. Mbàkke si la mu ne jaa rajulun yuqaalu lahu Abu Jurayj wala Abu Xurayz. Mu ne mu denc soxna, bi mu dencee soxna, yonent ba alayhi salaatu salaam ne ko, ne leen innal ilfa min Allah, miinante, miinante, ku ne comprendre sa morom, ñu naa mu ne ci Yàlla lay jóge. Wal firka min ash-shaytaan, bañante ci seytaane lay jóge. Kon ñaar ñu bokk kër di sëy ba mu yàgg ñuy bañante, yonent mi ngi lay jàngal ne du Yàlla, seytaane. Waaw, parce que bëgg naa la, luñ la cay tegal, maa la raw. Waaw, maa la raw. Iba maar na coro, coro bëgg naa la soxna, coro ne ko maa la raw. Am déet? Waaw, léegi bu ñu nee yàgg coro naan ko man dama ñibbi suñu kër da déet, kon am na lu xew. Yonent bi loolu lay jàngale mbàkk si lu am solo la. Innal ilfa min Allahi wal firka min ash-shaytaan. Bëgg miinante, comprendre sa jëkkër mu comprendre la, yonent bi nee na ci Yàlla lay jógee. Dawante geeg bañante geeg xuloo gi min ash-shaytaan. Waaw, mu ne kon luy xew? Mu ne kon su fekkee sëb seet ñëw na, fa murha an tusalliya waraaka rakaatayni, da nga koy jox ndigal moom seet bi ne ko toppal ci sama ginnaaw ñu ànd julli ñaar rakka. Loo ci jàng baax na nag. Boo jàng ñaari rakka yi ba noppi, boo jàngee, boo jullee ñaar rakka yi ba noppi, nga tàllal sa loxo, mu tàllal loxoom, yéen ñëpp ngeen jublu penku, nga daan ne allahumma baarik lii fi ahli wa baarik lahum fiya, allahumma ajma baynana ma jamacta bi xayr Wa farrix baynana isaa farraxta ila xayr. Ok, mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga barkeelal ma, barkeel sama séet bii, te nga boole ñu ci yiw. Boo demee ba tàqali koo jot, nga tàqale nu kenn ku nekk jëm ca yiw. Kon ñetteel bi mooy ñaar rakkaay yooyu ku am ab séet da nga ko war a ànd ak moom julli ko. Waaye ndax nun la ñuy def ñun bis yooyu léeg-léeg duñ tal sax julli, ndax xaxaar yaag waral gaag séet ñu ànd ak séet ba ñëw ak coow la ne kur, kenn du xam foo nekk, jàppal bayil rekk tabarkalla. Kon loolu mooy ñaareel bi wala mooy ñetteel bi mbakki si la. Bu ñeenteel bi mooy bu fekkee topp yi ñibbi nañ, nga war a waxtaan ak moom waxtaanu lal, waxtaan wi tax a am doom. Ah, woowu it mooy secret bi gën a rëy ci kaw suuf diggante jëkkër ak jabar, ngeen war a séq dara. Allahu akbar. Kii ba mu juddoo ba léegi lii ngeen nar a séq musu koo xam, ku dem yow mas nga koo xam. Waaye li ngeen di bëgg séq, ni nga soxlaa séq koog moom, nun la ko jinne yi soxlaa. Waaw, boo amee séet bi nga bëggee am ak moom ay rapport, ngeen baal ma ci baat bi, noonu la ko jinne yi bëggee. Am na jinne joo xam ne ku dem ay at ak nii mi ngi ko topp, di ko def ba bopp bi métti, wala ay règle de douleur, wala ay nangam, wala muy gént ay cauchemar, ndek jinne jee ko toppoon. Ba tey nag mu sëyi, ah, nga bëgg a joteeg moom, jinne ji ne mayit damay joteeg moom, kii sama séet la de. Nga ne déedéet sama séet la, mu ne sama séet la. Ah waaw, ñoom ñaar ñëpp bu ko ne séet la. Te kat bu jinne ji joteeg moom jinne lay jur, mbaa mu jur njuuma, mbaa mu jur ko xam lu nit ñi xamut, mbaa muy gis lu nit ñi dul gis. Maa la ko wax de. Ah, kon nag nooy def? Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon, nga xam ne moo ñëw li yuxrija naas mina zulumaati ila nuur. Problème bu ñu am rek indi na solution. Mu ne da nga naan bismillah, allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Mu ne da nga naan Yàlla noo ngi lay ñaan nga dàqal ñu shaytaane, te li nga ñuy wërsëgale ci doomin nga dàqal ñu ko shaytaane. Yonente ba nee na seen waxtaan woowee calal ba bu ca doom sosoo, seytaane mënulu ko dara dara dara. Loolu mooy bu ñeenteel bi. Bala ngaa joteeg sa soxna da ngay léemu bismillah. Ndekki foofu dañuy wax bismillah. Waaw waaw, bismillah, allahumma, daañu fi tudd tur Yàlla. Waaw waaw, ñaari yoon sax, bismillah, allah ak allahumma. Jannib na cheytaan wa jannib cheytaan ma razaqtana. Génneel seytaane néeg bi, na génn kër gi, na génn quartier bi, na génn dëkk bi. Seytaane daw di wéy di reetaan naan ko am nga chance. Ñeenteel bi mooy loolu. Bu juróomeel bi ci aadaabu zifaaf, teggi ni jëkkër ak jabar, mooy nan ngay joteeg moom, nan ngeen di waxtaane, maanaam rapport yi nu muy xewe, ngeen baal ma. Alxuraan la Yàlla wax nisaaukum, seen jabar yi, xarsun lakum, seeni tool lañ, fatu xarsakum, dem leen seen tool, anna shi'tum, nu mu leen neexe. Kon sañ nga koo féete kanam, sañ nga koo féete ginnaaw. Ngeen baal ma ci baat yi, waaye nag dañuy jàng, Fallou Cissé koy wax. Sañ ngaa tëdd ci kawam, sañ naa tëdd ci sa kaw. Li ñuy tere daal mooy fi nga xam ne du fa amee doom, bu leen fa jote. Dina ci ñëw ci kanam léegi. Mu ngoog, al yahuud dañ ko daan def, di joteeg seen jabar yi fi ñuy demee toilette. Waaw, yahud dañ ko daan def. Sunu borom yónni alayhi salaatu salaam mu ne Ba mu jàngee nisaakum arsun lakum, fa qaala rasulullahi muqbila wa mudbira iza kanat fi alfarj. Foo mën a féete amulum ngaañ, bu fekkee fa ngeen di jotee mooy fa muy amee doom. Amul nag bis bu ñuy tere, amul heure bu ñuy tere. Bëccëg baax na, guddi baax na, di lundi au dimanche, defe naa lu ñu koy waxee. Waaw, amul bis buñ naan tey moom déedéet. Xu cheikhu moomu la ñu xamul kum doon. Ginnaaw suñu borom daf ne anna shi'tum, nu mu leen neexe ak fu mu leen neexe, léegi amatul leneen. Xanaa daal bul def nit ñi di la gis. Waaw, yooyu jara bàyyi xel la. Kon boobu mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy araamal nañ kuy joteeg jigéen fi muy demee duus. Ngeen baal ma ci baat bi, waaye nun lañ koy jànge. Yonent ba nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jote nga ak sa soxna foofu muy demee toilette, bu yomal xiyaamee Yàlla du la xool, du xool ku la xool, dana la duma, dana la yóbbu sawara. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag Iba Mar bokkut ak feebar yi ci tubaab yi di wax moom, bokkut ak feebar yi ci tubaab yi di wax. Ndax fi Yàlla sàkk ngir ñu fay jote bokkut ak fi nga xam ne moom sàkku ko ngir ñu fay jote. Kon bu fa nit di jotee ak soxnaam, ma ngay def yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne boo ko laajoon ñiy yëngutu ci wàllu wér-gu-yaram daañu la ci wax yoo xam ne ñëpp a ko war a moytu. Waxuma laa nag bi ko Yàlla xaraamalee, ndax lu Yàlla xaraamal rek dañ ko war a bàyyi. Bi may demee Espagne, benn xale dafa maa laaj, waaw sëñ bi, ginnaaw bi nu rafetloo conférence bi nun ñu koy waxee daal ba jeexal, ne man dama am benn question: lu tax Yàlla araamal mbaam xuux? Mu ne ko feebar bi xew léegi. Waaw, feebar bi xewoon ci mbaam xuux yi ñu koy wàll nit ñi. Mu ne ko feebar boobu moo tax Yàlla araamal mbaam xuux. Wax naa dëgg, ba ko Yàlla araamal moom Yàlla xamoon na feebar bi, xamoon na ne dana ñëw ba ay l'an 2008 9 jëm si 10, feebaru mbaam xuux ñëw ci nit ñi ñu koy wàllante. Waaw, xamoon na ko. Waaye léegi kon bu Yàlla araamale dara rek bàyyil. Xaaj Ibrahima Sakho nee na bu Yàlla ni fëx leen, bu la kenn njëkk a fëx. Waaw, Yàlla jékki-jékki rek fekk ñu sa kër kër rek mu ne daw leen. Iba Mar taxaw naan mais pourquoi ñuy daw? Waaw, maak Assane ak Iba maak Assane ak Mbàkke si la ñu samp suñu xel nun tir rek laaj ñu lu tax ñuy daw. Ñu daw ba àgg fële ci buntu Pikine rek, ñu ne président République moo nekk jam ñaajo, nee na ku agsi am 2 milliards. Léegi nun bu ñu yokkee suñu xel nun ñett, ku am ñu am. Am déet? Waaw, ku am nu am. Xaaj Ibrahima Sakho mu ne buñ demee dawa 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 daw ba buntu Pikine, ñu ne waaw dafa am gaynde gu rëccoon fële ca aan, moo nekkoon Sacré-Cœur. Ñun ñu départ, bu ñu yokkee suñu xel, ku raw ñu raw. Waaw, maanaam bu Yàlla ne nangam baaxut na ko ñëpp bàyyi. Jigéen ñi léeg-léeg nit jàmbat ne loolu borom këram da koy séq ak moom, loolu jar na ñibbi sa kër baay, jar na tas, loolu kenn du ko def. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku ko xamutoon ni dellu ci ginnaaw ni tuub naa ko. Ku ko xamut dellu ci ginnaaw bu baax a baax ne tuub naa ko, ndax nit du def lu mu gis mbaa mu dégg ko rek jéem caa nekk. Waaw, tabarkàlla, loolu mooy dakk si la juróom benneelu tomb bi ci adabu azifaaf. Loolu nag ay addis yu bare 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 la ci Yonent bi indi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg ñu moytu ko. Ñeenti addis ñëw na ci mbaa juróom mbaa lu ko ëpp. Waaw, yoo xam ne yépp day aaye loolu. Bokk na ca laa yansuru llahu ila rajulin yaati imraatuhu fi duburiha. Mu ne Yàlla du xool góor gu joteeg soxnaam fu dul fi muy amee maanaam fi muy demee toilette, ku fa joteeg moom doo bu yemal xiyam Yàlla du la xool. Laa ilaha illallah. Mal'unun man ya'ti nisaa fi mahashinihinna. Mu ne Yàlla bu Yàlla yërëm kuy joteeg jigéen Ci ginnaawam, maanaam fi muy demee toilette. Mu waxaat ne ku joteeg jigéen ju gis ay réglam, mbaa mu joteeg moom fi muy demee duus, wala mu dem ci xërëmkat, lam ko wax dëgg la, mu dëggal, mu ne dëgg la, ku ñett yii ku ci def benn, faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad, gëmatu alxuraan. La ilaha illallah. Mu ne ñett yi ku ci def lenn gëmatu alxuraan. Ñett yan? Joteeg ku gis ay réglam. Loolu bu fekkee nag ndaw si moo na mu jëkkëram ba nëbb ko loolu ba xamu ko, ndaw si am problème. Bu fekkee ku góor ki nag moo ko tey, moom mooy am problème. Bu fekkee teyu ko nag ba mu yàgg mu door a xam ne lii kat lim def li ñuy tere la, war naa saraxe 11 000, 11 500 te bañ koo defati. Kon jote gi am na, seet bi ñëw na, léemu na ko. Bi mu ko léemoo, dalal na ko ak lekk. Bi mu ko dalalee ak lekk, waxtaan nañ. Bi ñuy waxtaan, léemu na waxtaan wa. Bi ñu demee bay jote, jotewut ak moom ci fi muy demee toilette. Léegi nag jote na ba pare, muy juróom-ñaareel bi, dafa war a jàpp. Al wudu bayna al jimaa'in, maanaam góor gu bëgg a joteeg soxnaam ñaar yoon ci guddi gi, Iba Mar, diggante bi war naa am njàpp. Waaye joteeg moom tëdd ba mu neex rek nga tàmbali jotewaat, déedéet, loolu kenn du ko def. Lislaam da koy aaye. Bu nit ki joteeg soxnaam ba noppi, dañoo bëgg mu daal di ca saasa mu dem tuuri ndox, maanaam saw yi, raxasu, jàpp. Boo laajee Seex Gay Gàndigaal loolu lu muy wàññi, bu la ko waxee rek duutoo ko defati. Ñoom ñi jàng wér-gi-yaram xam nañu ñaari ndox yi jóge ci góor wala ñeenti ndox yi jóge ci góor tey jaar ci wenn yoon. Bant boobu nga xam ne ci la saw di jaar, ci la mën yu di jaar, ci la mës yu di jaar, ci la wët yu di jaar. Am déet? Kon embouteillage am na, circulation. Comme circulation am na nag, dafa am benn policier buy nekk foofu ci naq, nga xam ne mooy joxe ki war a dem, moo lay wax demal. Policier bi lu jar a bàyyi xel la. Policier boobu bu fekkoon nit day foog soxnaam, policier bi day wax ndox mu oyof ne ko yaay dem, yaa am priorité, kaay nga dem. Ko defee ndox moom bu xam nga li may bëgg a wax. Bu fekkee nit ki dem toilette wala muy saw, police bi day wax ndox mu ñuy wax wadiyu, yow nga kaay, yow yaay dem. Bu fekkee daa bëgg a saw, police bi mooy wax saw mi, yow yaay dem. Bu fekkee day joteeg soxnaam nag, police bi mooy wax man yu, yow yaay dem. Gis nga su nit ki joteeg soxnaam ba police bi ne man yu, yow yaay dem, li fekk sawiwul ba man yu mu jeex, police bi du jox, du wax saw kaay dem, du wax mës yu kaay dem, du wax wët yu kaay dem. Kon ñoom ñëpp dañuy bloqué wu. Foofu ñuy bloqué ci naq bi nag day indi feebar. Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jàngal nu loolu. Kon boo paree da ngay dem nga raxasu jàpp. Waaw, su ko defee bu la soxla si soxla bu la soxna si soxlawaate ci guddi gi ngeen mën a jotewaat. Am na ñoo xam ne ñu wax nag déet, loolu kenn du ko def ñaari yoon. Waaw, loolu kenn du ko def. Am na ñoo xam ne loolu lañu yaakaar, tabarkàlla. Waaye mu ngi noonu daal. Juróom-ñetteel bi, njàpp li baax na waaye sangoo gën. Njàpp li baax na de, waaye nag sangu moo gën. Joteeg soxna si ba noppi daal di ca saasa nga dem sangu ji. Moom la boroom Laxdari wax naan ku ñemewul ndox, amoo loo waajal ndox mu tàng, bul joteeg soxna si. Moom sax àgg na ba foofu, moom boroom Laxdari àgg na ba ci soo ñemewul ndox mi, nga xam ne amoo gaz, mënoo tàngal ndox, bërigo bee fi nekk. Yaasal jëlali. Waaw, bërigo bee fi nekk de, te kenn ubbu ko. Léegi joteeg soxna si dem tànk ci di sangu moom am nañu ko mënut, seen xel xalaatu ko, te nag amoo gaz. Mu ne nooy def? Borom Laxdari mu ne bàyyi fa soxna sax, moom jaral na ko, parce que moo gaa yi buñ déggee yonent bi wax la ñuy déggee ci wax ji moo tax.
Tabarkàlla. Juróom-ñeenteel bi, sangoo ndoog sa jabar. Bi nga amee séet mbakk si la, séet bi ñëw ngeen waxtaan ba noppi, avant ngay joteeg sa soxna da nga koy poser ay question. Séet bi mën ngaa jàppa, mu ne jàpp ko ko mënut, nga ne ah, mu ne jàpp ñëpp a ko mën, nga ne ko jàppal ma xool, mu daal di jàpp raxasu def ba mu jeex. Su fekkee mën na, nga ne ko waaw nii kay la, mën ngaa sangoom. Mu ne sangu nag sama tànta ma ko doon jàngal waaye daa àggul. Ah, xam nga jigéen ñi bu seet di dem ci tàkkusaan gi noonu, yaay jee koy sang, nga xaw ma tànt jee koy sang, fa la koy waye nag. Suq mi ci balaago barke ji mi ci ñaan yi bëkk bii nga bamba ba kii njaay xamul ay na, yow sa bàjjen moo defoon nii, sa tante def na, way yooyu ñu leen di wayal ci tàkkusaan gi. Dégg nga loolu, bu fekkee ne jabar ji laaj nga ko nu ñuy sangoo mu xam ko, baax na. Bu fekkee xamu ko nag, da ngeen di ànd yéen ñaar dem ca toilette ya, mu summi yéreem teg fële, nga summi sa yére teg fële, di def muy gis, di def muy gis, ba ngeen bokk sangu yéen ñaar, ba kenn ku nekk am sangoom jeex. Loolu bokk na ci li nga xam ne may nañ ko jigéen. Lu tax Muawiya ibnu Hayda def na yonent bi alayhi salaatu salaam mënun sunu awra yii ci sunu biir tuba yi kuñ koy nëbb ak ko ko war a gis? Yonent bi ne ko nëbb ko ñëpp ba mu des sa jëkkër. Bu dee jëkkër ñu ne ko nëbb ko ñëpp ba mu des sa jabar. Kon jabar bu ko neexee gis li jëkkër yor, jëkkër bu ko neexee gis li jabar yor.
أصدائي.
مركزنا ينادي.
Markasuna yunaadi, xam naa yéen itam da ngeen wuy ko wuy si Markasuna tabarkalla, ndax mi ngi woote. Fukkeel bi mooy njàppal ku yor janaba balaa nelaw. Boo joteeg soxna, lu la ñu tuddee janaba, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk am na janaba. Bu sangu munta am, jàpp munta am, na tiim am. Tawadda waxsil zakaraka xabla summa nim summa nam. Lu la yonent bi waxoon, mu ne ko jàppal raxasal sa sakara te nelaw. Waaye tëddaaleeg janaba yeeg ñoom seen yépp di nelaw, lu la faddal yaa ko teg sa bopp. Bu sab sëy tasee yawa, waaw, bu sab sëy tasee yawa. Lu tax loolu ngay def day tax seytaane mën laa jéggi, mën laa foye. Te seytaane ku muy foye léegi tey mu bule la bule, maanaam noonu ñuy def football, ne la tuy nga génn ci biti, génn ci sëy, génn ci sëy ba. Moo tax yooyu kenn du ko def, te ëpp naa sàggane. Mu ne salaasatun laa taqrabuhumul malaayka, ñett ngi nii ñoo xam ne malaaka du leen jege. Nga ne ha, mu ne waaw, ñett ngi nii ñoo xam ne malaaka du leen jege. Jiifatul kaafir wal mutamaxid bil xaluux wal junub illa an yatawadda. Waaw, ñett ñooñu malaaka du leen jege. Kenn ki mooy yéefar bu faatu. Yéefar bu faatu malaaka du ko jege mukk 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 mukk. Waaw. Beneen bi muy al mutamaxid bi alxaluuf, xeetu ñax la gu naqari xet, man nag xawma nu mu tudd, waaye daal xeetu ñax la gu naqari xet, nit ki di ko galax ndikoo. Waaye bu ñaareel bi te bu ñetteel bi te mooy bi ñu teel ñun, mooy ku yor janaba li fekk jàpput malaaka du ko jege. Te ku malaaka jegewul nag, jinne yi ñoom ñu ngi fi, parce que boo gisee Yàlla bind malaaka yi bind jinne yi, ab xeex la bu nekk seen diggante, ñu ngi fi. Looloo tax malaaka yi ñoo ñuy garder, lu ko mooy jinne yi alag ñu.
Njàpp loolu nag du farata, du tojit. Njàpp loolu du toj, déedéet. Kon loolu mooy bu fukkeel beeg benn. Bu fukkeel beeg ñaar mooy su njàpp li munta am nga tiim. Tiim mu ngoog. Fukkeel beeg ñett mooy bala ngaa nelaw sangul, maanaam bu ngeen jotee ba noppi bala ngaa nelaw sangul. Waaw. Fukkeel beeg ñeent mooy bu soxna si amee ay bu nekk ci réglam bul ko jege, maanaam bul ko jege ji mu ci jublu, bul amee moom ab jote. Loolu alxuraan di wax ca suratu an-nisa, yasalunaka anil mahidi, wala ca suratu al-baqara, qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil mahidi. Waaw, fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yathurna fa idha taharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Sadaqallahu alazim. Sunu borom nee na yonent bi daañu la laaj mbirum règle yi, mu ne daañu la ko masa laaj. Yasalunaka, daañu la masa laaj mbirum règle yi jigéen di am. Lan mooy règle, lu muy dikkee, lu muy jëriñ? Sunu borom waxal ko ci dara ca yooyee pour wan ko ne ko alxuraan du téereb science, mu am yëm ko ci jujj. Mooy lan? Yéen daal même bu ngeen xamul luy règle, kañ lay ñëw, nan la ko ween yi di aylantooye, bu noppeel ñaata fan lay toog, boo ci jotee moom mu jël weer, comme xamu leen loolu, fa'tasilu nisaa fil mahid. Yéen bu seen jabar amee règle rek na fégal na fégal ba mu aaye, bu leen joteeg moom. Léegi nag yeneen attee nag borom xam-xam ñoo ko ci indi, mooy bu la neexee fab sa lex teg ci lexam, bu la neexee weesu fa, bu la neexee weesu fa, waaye nag bu leen am ak jote. Mu ne bu setee nag ngeen joteeg ñoom fa yàlla ne foofa la ñuy jotee, min haythu amarakumullah. Nga ne ha, mu ne yàlla yuhibbu tawabin, yàlla bëgg na ñi laab laabug biir, wa yuhibbul mutatahirin, bëgg na ñuy laab laabug biti. Waaw, laabu zahir ak laabu batin. Kon gis nga ñëwoon na léegi ci addis yi, ku joteeg soxnaam fekk mi ngi ciy réglam, mbaa mu joteeg soxnaam ci fi muy demee toilette, mbaa mu dem ci gisaane kat mu wax la nga gëm ko, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kooku wedd na la ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ko def te teyoo ko nag, kafaaratu man jaam alxaay, ku joteeg sa soxna te fekk mi ngi ay réglam te xamoo ci dara, ndax góor ñëpp bokkuñu yeewu foofu. Waaw, góor ñëpp bokkuñu yeewu foofu, nga def ko ba noppi xamoo ci dara, ginnaaw nga xam ko, da ngay saraxe dinaar wala nisfu dinaar. Avant dévaluation 4500 la woon, léegi bi dévaluation bi jotee léegi gaa ñaa ngi koy xayma ci ay 11 000, 11 500. Waaw, tabarkal, dinaar wala nisfu dinaar, te bañ koo defati nag, te bañ koo defati. Léegi bi soxna si amee réglam fukkeel beeg juróom-benn ci adab yooyu, lan moo fa dagan? Lépp a fa dagan ba mu des jote gi. Isna'u kulla shay'in illa nikah la yonent bi wax, lu leen neex def leen. Waaw, ba mu des rek jote gi moom bu mu am, ginnaaw daa nekk ci ay réglam. Looloo tax, parce que règle daa am ay atte yu ci nekk. Mbirum fase da cee aju, ah, mbirum tenji ca la aju, mbirum jàpp idda ca la aju, wala ba mbirum jàpp idda kon ca la aju, ngeen baal ma ci tenji gi. Yooyu yëpp daf ci am gàllu ci ay règle. Moo tax boo wàccee sa jabar fekk mi ngi ci ay réglam, defoo dara, da ngay fo, da ngaa yeb diini ji. Jigéen ñi jékkam yàgg mu naan man de kere ba ma paate waccee ci samay règle laa tolloon. Déedéet, loolu tam dee su ko defee noonu pour bëgg a dab dabaatal sëy ba, dee su ko defee noonu. Waaw. Fukkeel beeg juróom-ñaar Ndaw si gis na réglam, set na, sangoogut. Waaw, set na, sangoogut, wala ndox amut. Ndax jote gi dagan na? Ah waaw, jote gi dagan na ci riwaaye ci wala boog ci xeetu njàngin sax xiraa. Am na ñoo xam ne nañuy jànge ci xiraa ga day wane ne su setee rek. Am ñuy wane di jàng xiraa ga su setee ba sangu. Kon bu setoon te sangoogut jote gi mën naa am. Bu setee te sangu nag loolaa ca gën. Fukkeel beeg juróom-ñett mooy kii joteeg soxnaam te bañ mu am doom, ñu ko tuddee azl. Azl te tey nit ñi bëgg koo tuddee planning familial. Azl mooy bak si la ca jamonoy saxaaba yi da nga daan ab jaam, kenn daawu ko def nag as gor. Li muy bëgg wax ni mukk, ab jaam ngay am ginnaaw bi nga amee sa ñeenti soxna wala sa ñetti soxna, nga am nag sa quelques jaam, juróomi jaam wala juróom-benn. Te jaam bu ëmb rek nekkatul jaam, day gore léegi. Te bu goree léegi sañu too ko raxasloo, sañu too ko fabeeraloo, sañu too ko raxasloo ay toilette. Gaa yi ne kon nañ fexe ba kon di joteeg ñoom te duñ ëmb. Loolu mu indi azl. Boo jëlee jaam bi di joteeg moom, di joteeg moom ba li tax a am doom di bëgg a génn, ndox moomu nga daal di bàyyi ndox ma tuuru ci biti. Loolu lañ daan def ak ñoom. Ah, yonent ba alayhi salaatu salaam bàyyi koog ñoom ba mu des nag jigéen joo xam ne moom dafa feebar wala daa am problème wala dañ koy opérer wala dafa opérer démb bu ñëwaatee opéré. Yooyu mooy cas exceptionnel yi nga xam ne ulama yi ñoo koy wax ak ki nga xam ne moo koy def. Ama ñu ne def planning familial benn programme national, loolu daa xaraam ci xeet. Planning familial programme national, loolu nag daa xaraam ci xeet. Assane ma wax la ko tey. Bu dee individuel nag la, kooku dañuy xool lu tax, ndax wéradi la, ndax nangam la, ndax nangam la, door a xam nu ñuy def ak moom. Waaye def ko programme national nag, ah loolu nag su boobaa pexe jàmbur la, waaye du suñuy pexe ñun. Pexe jàmbur la, waaye du suñu pexe ñun. Ndax ñun suñu réew yi kat feesagut. Diggante Dakar ak Diamniadio li fi nekk, li fi mën a dëkk ci kër, diggante Diamniadio ak Thiès li fi mën a dëkk ci kër, la wër càlle kër ya fi nekk ni 300 ngay joxe ñu daggal la 15 sur 15. Boo joxee 600 ñu daggal la 30 sur 30. Kër yaa ngi ne yàmbalang tabarkàlla. Loolu mooy azl. Fukkeel beeg juróom-ñeent, bañ koo def a gën. Bañ koo def, bañ a wut, bañ a joteeg jigéen jooju ba noppi di tuur ci biti, bañ koo def a gën. Ndax lan? Doom yi sallallahu alayhi wasallam daf leen a soxla ñu bari lool yowmal xiyaamati. Waaw, tabarkàlla. Ñaar fukkeel bi te xam naa mooy ci bi mujj ci première partie bi incha allah, parce que dana am beneen partie muy deuxième partie bi ci kàttanu suñu borom. Mooy ñaar ñiy takkante lañ war a yéene ci sëy ba mbàkk si la. Est-ce que mooy takk benn jigéen rek, waa voici madame, madame a ngi nii nag, est-ce que mooy loolu? Daanaka nag nit ñi loolu lañ ko bëggee. Waaye kuy denc soxna da nga ci war fas yéene benn nga màggat ba rob ko mbaamu rob la, ngeen joxante loxo jaayante. Loolu mooy sart yi am ci sëy. Nga xam ne sart bi bu am ci sëy, li nga wax bu la ci kenn génne. Maa ngi ko wax léegi soxna Mbaye Thiam ci 2STV, sart bi ngeen sartante sàmm ko bu baax ndeysaan. Fasal yi fasal yéen ci sëy bi am ci doom yoo xam ne bu yàlla yi denc alxuraan ci ñoom la koy denc. Te nga am ci doom yu bari, ndax Iba Mar ku am doom ju jigéen yar ko ba joxe ko sëy te jaddut, laissez-passer aljanna la, yonent bi ko wax. Allahu akbar. Jigéen joo xam ne dangaa sëy suul ñetti doom wala ñeenti doom, yawmal xiyaamati boo jéggi siraat doom yaa lay jéggil siraat. Ah, c'est loolu lépp yàlla nga koy defal jigéen ñi. Jigéen ji am doom far faatu, moom du la yow ba yawmal xiyaamati, dafa shahid. Moo ko Hamzatu ma faatu ci Uhud ñoo yem. La ilaha illallah. Mbokk yi, Première partie nga noonu ci adabu zifaaf. Bu ngeen xoolee seen montre, minute li ko tey jot mooy 5 simili ak ci niñ fa yëkkatee jotaay bi. Tabarakallahu, ci kanam tuuti ñu bàyyi suñu mbokk ci xibaar yi tubaab bi ak xibaar yi wolof yi. Bu nu jeex la ñu del siwaat ak yéen incha allahu ci niñ koy baaxoo ji def ci téléphone yi. Tabarkàlla, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir ci def suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.